Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Abonneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Waaw, gannaaw auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñu ngi sant Yàlla bu wér, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba, gërëm Cheikh Moussa, waaye sant borom bés bii di Cheikh Keba Kebe mi nga xam ne moo ñu defar, jël leeru Yàlla tabal ko suñ dënn. Su ma amoon lu ma lay wax Cheikh Keba wala mu wax la kan mooy moom, damay wax ne alquran moo ñu waxoon li kulli qawmin haadin, mbooloo mu nekk naa fa def ko la ñuy jubal. Waaye nag bala ngay jubal dafay fekk yow nga jub. Mu nekkoon koo xam ne ku mënoon a jubal jaam la, waaye jubal jaam du la jëmale fenn fu du ci jëm Yàlla. Mu noon koo xam ne ku mënoon a tarbiya la jaam yi, mooy yar sa jëmm ba duñ gis sa jëmm si lu ñàkk fulla, yar sa ruuxu ba sa ruuxu du xenc loo xamante ne du am fayda, jël maanaam tàggat la ci jub ak siraatal mustaqim bi nga xam ne moom la Serigne Touba woote, moom la Cheikh Moussa woote. Kon su ma la doon wax kan mooy Cheikh Keba, dama lay wax rek li ma la waxoon fële, mooy biñ laajee Aïcha kan mooy yonent bi, mu ne xuluqu Qur'an rek. Alquran moom buñ la waxee ne buñ ko waxee kan mooy Muhammad, daf ne Muhammad mooy alquran. Alquran nag mooy ki nga xam ne yuxrijukum mina zulumaati ila nuur, mooy ki nga xam ne dafay tàggat jàmm, jëlee la ci lëndëm, jëlee la ci réer, génnee ci yow xasad, génnee ci yow kibru, génnee ci yow shirku. Te ñett yooyu fekk mu ngi sa biir dënn bi, suñ ko génneewu rek mu tàbbal la safara. Cheikh Keba nag yarakat la boo xam ne noonu la daan effacé loolu ci xol yi. Ku ñëw dina ñàkk a génnee ci yow rëy, ndax inna lazina yastakbiruuna an ibadati sayadxuluuna jahannama maa daaxirin. Alxuraan nee na képp ku rëy, Yàlla nee na naa la tabal jahannama. Loolu lay njëkk a rocc sa biir xol, dafa lan dafa suufee te Yàlla rek war a kowe. Génnee ci yow lan xasad, kiñaan. Al man yonente dafa wax ne iyaakum wal xasada fa inna al xasada yakulu amala saaliha kama yakulu naara xataba. Maa ngi la ñu moytuloo kiñaan. Kiñaan dina lekk jëf ju baax ni safara di lekkee mat. Kon loolu lay njëkk waat rocci waat ci yow, def ci yow lan yéene ñëpp jàmm, ndax foo xool gis sa bopp. Génnee ci yow lan sirku. Inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna salika liman yashaa wa man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi janna. Yàlla mu ne mun naa jéggi, mun ku nekk mun na may def lu ko neex, waaye ma nekk fi leneen nekk fi, ki fi nar a nekk ma dinaa la tabal jahannama, te sa yaram dama koy xaraamal aljanna. Kooku nag mooy ki nga xam ne daf daan xar xoli jaam ñi, tabal ci leeru laa ilaaha illallaah ki nga sangam ma joxoon di Cheikh Moussa. Kon su ma la doon tënkal Cheikh Keba, dama lay wax na mooy jëmmi alxuraan. Su ma la doon tënkal Cheikh Moussa, mooy jëmmi yarkat bi nga xamante ne wax dëgg Yàlla mu rabbin la, mu raqin la, bi xaalin wax dahu la, waaye mu rabbin mu raqin bil isaaraati la. Ku ko jege mu joxeñ la Yàlla, ku ko jege mu walla Yàlla sa jëm, walla ko ci bépp melokaan ba nga xam ne dara waruñ koo jàmm, waruñooy wóolu dara, waruñooy fonk dara lu jëm Yàlla subhaanahu wa taala.
Auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla bu wér, di jiin li ci yonent bi, di sant mboolem ku fi teew, di kontaan lool ci bés bii, ndax Cheikh Keba du na nit koo xam ne mënuñ koo fay. Dañuy defal suñ yéene rek, waaye mënuñoo fay sëñ Keba, ndax sëñ Keba du woon na koo xam ne suñ sëriñ la woon, suñ baay la woon, suñ lépp la woon. Ndax bëgg gum bëgg nit ak yërëm gum yërëm nit ak xolam nu mën a uufee taalibeem ak nu mën a sotee sotlee taalibeem. Ñu ñaanal Yàlla Cheikh Keba moom, yal na Yàlla yokk leeram ca barsàq, utu ko ci njaboot gi ak taalibe yi. Waaye ñu ngi ñaan taalibe yi, sëñ Keba lim ñu defal mënuñ ko fay, waaye ñu ngi ñaan yal nañu Yàlla may kàttan luñ ko fayee, may ñu jàmm, defal ñu xiiwal, defal ko mboolem ku fi teew. Di wax ne Cheikh Keba liggéeyam day door a door, waaye nag am na fu muy dooree waaye amut fu muy em. Ndax Cheikh Keba Kebe du woon na koo xam ne ci waa kër Njàmme Daaru Cheikh Keba Kebe moomu amut morom, ndax ndoon na nit koo xam ne ci pays bi kere bam solee dàllam jublu Yàlla ba tey masta dellu gannaaw, masta yox yoxi, masta bugg sax taalube buy yox yoxi. Taalube bu mu am boo néewee doole dina la jàppale, soo amut jabar dina la utal jabar wala mu may la ci ay doomam soxna. Du na koo xam ne dimbale na taalibe yi, dimbale na njaboot gi, dimbale na mboolem jullit bu mu gis rek boole na la ci boppam. Man de Gàmbi la ñu daan fekk, maak suma jëkkër la fa njëkk a am ci taalibe, muy Amadou Ka. Ñun la fa njëkk a am ci taalibe, di dem di ñëw. Booba Yàlla def na néew nañ doole, waaye xoolut néew doole ga, nam ñu di bugg a dimbalee noonu la xool. Waxtu wu nekk at muñ jotaan dafay ñëw benn yoon, bu ñëwee am fa lu mat 15 fan wala mu am fa lu mat weer, dem ba beneen at. Ñuy dem di dem ba mbooloo mi yokku nag, ba nga xam ne fi mu nekk nii ñëpp a ngi ko soxla, muy def ne at mu nekk dana fa ñëw lu mat ñetti yoon wala ñeent. Gannaaw gi sax waxtu wuñ xewlee, bu taalibeem xewlee mu jóg, su taalibeem bu tam xonqee mu jóg, taalibeem bu néewee doole sax te bugg ko jàppale moom mu jóg jàppale ko. Am na ñoo xam ne dañuy seet ci seen taalibe yi lu ñu leen jox, waaye moom daf daan seetlu taalibeem ñàkk mu dimbale ko ca ndeg bañ ñu ree ko. Bari na taalibeem yoo xam ne dañ nangu seen jabar yi, daf leen may jabar. Man mii suma doom may na ko jabar, muy Atta Kebe mii. Ñu ñaan Yàlla lafal ko cat, ndax fa ko baayam tegoon tegu na fa. Te maa ngi gërëm mboolem ku sax ci Seex Keba, ndax bëgg nañ ma, sagoo nañ ma, sagal nañ ma. Manit maa ngi ñaan Yàlla yàggal leen ci suñ kanam, ñu yàgg a ñëw di leen fi fekk, te lépp luñ éene ci sëñ Keba ak njabootam rek yal nañu ko Yàlla man loo. Buñ ko defee yal nañ ci ànd ak ngërëmal Yàlla. Yal na Yàlla di suñ saayir di suñ baatin. Seex Keba kenn mënu koo fay, kenn mënta wax ci moom ba mu jeex. Man su ma bëggee wax ci moom sax suma xol day xaw a tooy. Ñu ngi sant, ñu ngi gërëm, ñu ngi leen di ñaanal yéen it yal na Yàlla yokk seeni maqaama, yokk seeni kaaraange. Seen télé bi yal na ko Yàlla def muy njëndi. Télé bi yal na jékki ba jur ay télé télé. Yal na Yàlla yaatal liggéey bi. Yow it Yàlla yokk sa garaat. Maqaama mii nga am ren bala nga fee del si déwén yal na nga am ko sut. Yal na Yàlla jàppale leen, jàppale leen ci saayir ak baatin. Barke borom Touba, barke Cheikh Moussa, barke Cheikh Keba, barke Allahumma salli ala sina. Sant nañ, gërëm nañ.
Di sant képp koo xam ne yaa ngi nekk ci population Kaarang. Di sant yéen waa télé beeg yéen waa rajo bii xam ne tey yéenay jël seeni matériel tey dikk fekkee ci bis bii. Kon bis bi mënoon naa see bañ a wax, waaye day bis boo xam ne dama fekkee commencement bi, te dañuy ñaan Yàlla dem ba lu ëpp ci li ñu sëñ bi waxoon ci liggéey bi, suñ borom may ñi fan wu ko fekkee, ndax daf ñu am lu ñu fi junjoon, te junj boobu bis ni ki tey lu ëpp ci li ko gënoon a mën a wéral tey ñu ngi ciy teg seen bët. Junj bi mooy cant kër Cendu biñ koy njëkk a def ci somme de lu toll ci 30,000, ci lañ def lu toll ci añ bi ak reer bi ak ndékki li. Loolu ñun ñi nga xam ne ñooy njabootu Cheikh Keba ñoo njëkkoon a takkaayu maajaal somme boobu def ko. Boobu Cheikh Keba bu dee am na lu toll ci taalibe it paasewul ñetti nit. Ba ci daayira bi nga xam ne nii tey njëkk na koy samp Gàmbi, muy soxna maam Kumba ñaan mi wax sama ginnaaw léegi ba noppi, biñ fay dem mu ñu fay yóbbu ci jamono yooyu boobu buñ sampaan daayira Gàmbi lu fay ne du paase ci juróom benn nit. Kon lii rek moo lay xamal ne liggéeyal Yàlla mooy lu wóor. Kooku dem ba wàcc liggéey taawam toog fii tey si siège bi di Cheikh Ibrahima Kebe, mooy ñetteelu ñaareelu rakk si moom. Yàlla def mbooloo mi nga xamante ni bi baayam di commencé liggéey bi mbooloo moom amul, suñu borom dénk andil ko mbooloo moomu ñu ànd ak seen i tiraanga ak seen i xewal ba bis bi tey lu ko rafetal yëpp alali taalibe yi la. Kon nag kilifa gu ne maa ngi lay xamal ne la fi nga toog ñu naan la sëñ bi sëñ bi sëñ bi, bu la fa taalibe yi fekkoon war la sëñ bi sëñ bi sëñ bi da nga fa jógee, te la la fay jógee sa yittey bopp moo la fay jóge la. Ndax sëñ boo mën a doon, oto bu rafet boo mën a war, alal joo mën a yoor, dépasse boo mën a financé sa kër, maanaam bu dul dangaa dem liggéey andi ko rek, taalibe yi liggéey kon andi jox la ko. Kon sëñ bi ak noo mën a mel rek, taalibe yi liggéey di la andil di sàkku si yow ngërmande ëllëg ba bat sàq foo dem ñi fekk la fa si kaw ñi koy def si pas-pas ak ndigalal sin borom.
Gàmbi jóge yéen ci Gàmbi mel na ni fa duggee nit ñu bëri ñoo xam ne donte ci tarixa la leen fekkoon, Mais def na ci ñoom leeru Yàlla.
Waaw. Waaw.
Mais am na ñoo xam ne fekkoon na leen ci beneen diine wala beneen ngëm-ngëm.
Diine, waaw.
Def ci ñoom tuubal leen, def ci ñoom leeru Yàlla.
Waaw, loolu léegi nii maa ngi koy wax. Fii nii ñu nekk rek am na ñoo xam ne ay Libérien leen. Waa Liberia nga xamante ne tey ki ma lay wax nii wéy juram soo demee ba Libéria moo fa jiitu église bu gën a rëy moo ko fa jiite. Te seex bi génn na ko ci diine, jubal ko, tuubal ko, xamal ko Yàlla ba tey su jëloon micro bi di wax ci Yàlla da ngay foog ne kii ne musta nekk chrétien. Tuubal na fa ay nit nit yoo xamante ne ñu nga bitim réew, cant gi lu nekk lañ siy def. Ñii ay Ghanéen leen woon, ñii ay Nigérien, ñii ay Soose, ñii ay Pël, ku nekk fekk ñii am na ñoo xam ne daf leen fekk ci yeneen tarixa, xamal leen Yàlla, wan leen ne tarixa amu solo, lépp yoon la rek. Yoon lum yàgg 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 ci dëkk la mu jëm wala ci géej wala mu jëm ci place. Bu mu ñëwee Gàmbi fekk ndaw ñi taluñ diine, taluñ tarixa, xamuñ yoon, ñu ngi ci yëfi du àdduna, muy naxanteeg jaam ñi di leen woo ci Yàlla. Taalaw ila kalimatin sawaun baynana wa baynakum, ñëw leen ci baat bi nga xam ne maa yéen ñu ne ko bokk. Mu nekk koo xam ne comme li ma la wax rek, dafa mel ni koo xam ne dañ ko yónni ci ñun. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi. Mu mel ni koo xamante ne suñ kàddu yónnenteem, suñ yónnente tey moom la, moom Cheikh Keba. Mu ñëw Gàmbi tàggat xale yi, génne leen ci lu bon. Ku mu fekk ngay tux ba nga ko, ku mu fekk ngay màndi ba nga ko, ku mu fekk ngay nekk ci loo xamante ne islam nangu ko rek, fexe na bu rocci la ci. Kon ki nga xamante ne day jël nit, ndax alxuraan wax, yónnente wax ne li an yahdika bika rajulan wahidan xayran min umuri dunya wa ma fiha. Kenn jubee ci yow moo gën àdduna ak lu si biiram. Kenn juboo ci yow mooy nga dundal ñëpp. Kenn jubee ci yow rek moo ko gën. Kon nag fekk na nit ci beneen diine indi la, tuubal la, tarbiya la, wala islam, wala kan mooy yonent bi, ba pare gindi la ci Yàlla, ba tey nga nekk arifina billah. Fekk na nit tam nga nekk ci loo xamante ne Yàlla bugg ko, sharia bugg ko, islam bugg ko, Muhammad bugg ko, Serigne Touba bugg ko, Cheikh Moussa rafetlu ko, mu rocce la ci mbon mbon googu noonu, dugal la ci jub. Ba tey macha Allah ñu bëri tey ñuy toog ci baas di wax fi ñu nekkoon tey démb suñ la ko waxoon nga xam ne Cheikh Keba kon ki doon jël jaam ñi di leen génnee ci réer, di leen génnee ci caay-caay, di leen génnee ci lëndëm, di leen wan islam, di leen wan sharia, di leen wan xaqiqa. Kon wax dëgg Yàlla liggéeyam ci Gàmbi, Gàmbi ñëpp a xam ne tey soo munee dajale làkk bu nekk, dajale ay soose, dajale ay pël, dajale ay joola, dajale ay njaago, ay libérien, te ku nekk mun na taxaw wax ci Yàlla ci làggam ba nga macha Allah nga foog ne lii, nga xam ne kii liggéeykatu Yàlla la, nga xam ne kii dafa yëgoon ne mission am mooy jël jaam ñi rek jubal leen. Moom loolu rek moo nekkoon mission am. Kon su ma lay wax si Gàmbi mooy Cheikh Keba moom su ñuy wax dañuy wax ne Gàmbi léegi la rek mbiram sarale dugg ay Casamance ak fu nekk, waaye Gàmbi moom Cheikh Moussa moom la ko jagleeloon. Mu fa doon liggéey liggéey bu am solo. Ñun ñii mu fekkoon ñu ci leneen, fekkoon ñu ñu jàng. Keroog bu may njëkk a ñëw, bu may dem ci moom football laa jógee, dama jógee entraîné na ñëw ci moom, fekk muy waxtaan. Ma ne ko sang bi, man de li ngay wax nii man de murid laa, waaye tey laa koy door a dégg. Léegi dama bëgg comme man ñeneen ñi dañuy weddi na Serigne Touba lii la woote, dama bëgg nga jël kaset jox ma, ma koy déglu wala ma tegal leen ko. Keroog la fëgg suma dënd mi ne ma jarul ma laa jox kaset, ñëwal ma def la kaset. Keroog laa ko jébal suma bopp, jox ko ko maa ngi moom, mu may jubal, mu may jubal. Waxuma ne kaset laa de, waaye léegi ma jege kaset. Waaw, macha Allah. Te nit nag su baaxee daf ñu doon wax ne lii ma jox leen, su ma leen ko joxee ngeen dem seen mbokk mu ne la ñu dëkk ak ñoom, kon yéen li ma leen jox, li ma leen jox baaxut wala yéen a baaxut. Waaye lii ma jox ki ma ko jox, su ma la ko joxee foo dem dëkk ak ñi nga war a dëkkal, boo demee gën a jubóog say mbokk, gën a jubóog sariya, gën a jubóog xaqiqa, gën a dëkk ak say mbokk. Kon lim ñu jox mooy ihdina siraatal mustaqim gi Yàlla doon ñaanal Muhammad ci Fatiha, mooy yoonu jub rek, mooy tarbiya rek. Kon tey Gàmbi mooy loolu la fa def, génnee ñëpp ci lëndëm, tàbbal leen ci leer, génnee ñëpp ci loo xamante ne ñaawteef la, dugal leen ci njub, génnee ñëpp ci loo xamante ne ci yeneen diine loo xam ne Yàlla gërëmu ko, indi leen ci islam, raxas seen xol. Uniru qalba saliki li zahiri wa mubhimi, mooy yaxwi diya an ka daw i sam si xëy su naxa ya sahabiya kulla sax sin ci sa naaraati. Ku ñëw mu roof ca xol bi leer goo xam ne mooy ëpp doole leelu jant. Néeg boo dugg mu fekk la fa, kër goo dugg mu fekk la fa, pukus boo dugg mu fekk la fa, da lay jox leer googu noonu nga xam ne njub rek moo am solo. Moo tax daal lii la def ci Gàmbi ba tey ñëpp naa Cheikh Keba borom Gambia. Waaw, alhamdulilah.
Waaw, Cheikh Keba lim am ci taalibe yi góor noonu la amee taalibe yi jigéen, te nim defaree góor ñi noonu la defaree jigéen ñi. Ndax Cheikh Keba Yàlla la ñu xamal, xamalut ñu bokkam, xamalut ñu boppam. Lim ñu xamal mooy Yàlla mi ñu amal amee ñu.
Yàlla moom la ñu wan, moom la ñu jaamuloo, te daf ko daan def, ñu di ko gis di ànd ak moom di ko def. Suñ waxtaanaan ba julli jot, mu ne taxawal leen, jël leen satala yi ñu jàpp, mu ne jël leen basang yi, ñu jël basang yi, ñu julli ba pare, ñu dellu toogaat, mu dolli continuer waxtaan wa. Ker boo soppee waxtaan wi dugg ci waxtaan wi àddina rek, mu jeexal ci waxtaan wi seeti leneen. Waaye ndegam mu ngi naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, sëñ Tuubaa nee na, Cheikh Moussa nee na, ngay koy déglu rek, loolu mën na cee endu ba ngoon. Du koo xam ne mën nañoo xam fi ñuy dooree ci moom, waaye mën nañoo xam fi ñuy em ci moom, ndax daf ñu faree boor bu ne. Cheikh Keba jullit akkan, xol bu rafet, xol bu yaatu, xol bu set, bugg njaboot, bugg taalibe yi, taalibe yi la gën a bugg ci njabootam bi. Kon Cheikh Keba ñun amuñ luñ wax ci moom, luñ bëggee wax ci moom rek xolam suñ xol day tooy.
Cheikh Moussa nag dama am si moom ak fekkee, am si moom ak fàttaliku. Fàttaliku gi mooy bi may dem daaru, sëñ bi di ñuy yóbbu, boobu du yóbbu ñi ngir ay taalibeem, waaye daf ñu yóbbu ngir njabootam pour ñu gis jataayu Cheikh Moussa ngir man see defaroo. Gis bañ ko daan gis nag, boobu si am néegu ñax lañ ko daan fekk, boobu kër ga yëpp ñetti néegi seng fa nekkoon. Buñ mosaan a baas daaru, benn baas la daan doon si digg dëkk ba lañ ko daan def. Man loolu fekkee naa ko. Jamono yooyu benn tracteur kër Samba Gueye bii lañ daan jël bu commune bi, mooy jël dimb ko, jël Samba Gueye, jël kër Thiendou, yóbbu leen daaru. Kon bis ñu ki tey buñ demee nag ba mu ne sëñ Moussa noonu ko yàkkamtee ma jaaxal, waaye ku yàkkamtul sa ndab dana waaxu ñëw tegee. Kon loolu leer na, sëñ bi mooy mujj jël ay nangami otoom di ko yóbbu daaru, di jël ay nangami otoom di ko yóbbu Touba. Kon nga xam ne njukkal la Cheikh Moussa waroon na njukkal Serigne Touba. Yàlla may na leen fan, may leen xéwal ba ñi ngi ànd di ko njukkal Cheikh Moussa, di àndaat di ko njukkal Serigne Touba, jaarle ko ci njabootu Cheikh Moussa. Bëgg leen a xamal ne képp koo xamante ni yaa ngi jur sa doom, fasal yéene yar ko yar bu baax, yarub diine, yarub islam, ndax islam rek moo gën a wóor. Waaw, islam nag mooy li nga xam ne nii nit ki tey boo ko ci xasee defar, ñu ne jëmm ji nekk lumb nga fi, lumboo xam ne bu defaroo jëmm ji yëpp defaru na, waaye bu yàqoo jëmm ji yëpp yàqu na. Lumb yi mooy lan? Mooy xolu doomu aadama. Ku tedd kooku nekk lu Louga, ñu ko wax sëñ Sambay, daan naay dégg si waxam mu ne gone bu tolloo si 3 at jëm 7 at, yaa ji yor responsabilité ba, bu ko dépassé papaam moo si war a jël responsabilité. Kon réew moom man du jag nga dañuy jël tuut tànk yi, yar leen, jàngal leen, xamal leen seen borom, xamal leen ni ñu toppee maanaam pour ut lu baax. Réew loolu doo nga koy jagal. Te Sëriñ Tuubaa kat loolu la ñuy junjoon, Cheikh Tidiane junjuñu ko, Cheikh Abdou Khadir Jilaan junjuñu ko, Baye Laay dinduñu ko, maam Baye Abdoulaye Niass junjuñu ko, Cheikh Moussa loolu la ñuy junj. Képp ku si dox loolu lañ la sant, ku ko tegg it yow fa nekk, waaye kilifa yi la fal ñoom newuñ ci loolu. Kon kàddu yi la am lu ma si doon dolli. Man nag Yàlla daf ma def bi ma demee Touba toog fa sama paas jeex, ma jokkoo ak sëñ bi ne ko man kat màggal si naa waaye jeexal naa paas. Mu ne ma Touba dëkkub diina la, ku fa nekk noo fa bëgg mel man nga ko fay mel. Dañ maa fatoon abal ma néeg, dem naa ba léegi am naa fa ñaar dëkkuwaay yoo xam ne fu ma neex samp fa birig te kenn du ma ne jëlee ko fa. Waaw, ndax ka may wax jëlee ko fa du ma ko def lu tax mu wax ma ko, muy sëñ Muntaxa. Waaw, xam naa ne Touba moom kuñ fa génne rek sëñ bi la fa mën a génne, te nit ku fa dem ba sëñ bi génne la fa rek, la nga fa def neexatul Yàlla, neexatul yonent bi, ak neexatul benn yonent boo xamante ni sax bu dee ab bépp diine boobu mën a bokk kala sant ba tax ñi génne la foofa la nga def neexut ka nga jokk.
Ñi nga xamante ni nekkoon na ci yeneen i tari, yeneen i diine, nga def leen ñu doon ay xaarifina billah, maanaam yitte jooju ak dayo boobu, coono bi ci doon daj.
Waaw, mooy sooy liggéeyal Yàlla doo sonn, soo liggéeyal Yàlla doo tàyyi, soo liggéeyal Yàlla da ngay maanaam da ngay yëg ne mission Yàlla nga yor. Ndax loolu ki ko mën a def rek mooy koo xamante ne wax dëgg Yàlla dafay liggéeyal ngir Yàlla. Ndax yonent bi dañuy wax ne jàngut, waaye mu ëpp xam-xam ñëpp. Moo tax bu laajee Serigne Touba ne ko yonent bi ban xam-xam la am, def na lahu min al ilmi maa laa yahwihi basharun aw jinnun aw malakun wa sadrul misqaalu. Muhammad de jàngut ci téere de, boo bindee turam sax xamu ko, waaye nag xam-xam bi mu am ba raw àdduna mooy xolam lañ jël def ci leeru Yàlla. Xam-xam boobu nag moom la yoroon, xam-xam boobu nag mooy jubal, xam-xam boobu nag mooy defar, xam-xam boobu nag la wax Serigne Touba waxoon ne ku ñëw ci man yamhi anil qalbi raynan qad yudaani sahu maa huwa muxaasilu an saw bi najaasaati. Man Serigne Touba képp ku ñëw ci man maa ngi am saabu boo xam ne dinaa ko raxasee sa xol, tilim bi di génn, muy réere Yàlla di génn sa biir xol, set di dugg, mu mel ni yow mu jël sër bu tilim jox ko jigéen muy fóot di fóot Mu ne nga koy seetaan muy fóot, dina dem ba ci kanam, tilim bu nekkoon ci jëmmi malaan gi lépp dina génn set kese dëkk des fa. Kon lii la doon def ci jaam ñi, mooy lu Baay Ñas wax ne fadlu murabbiyan xabiran naasihan kaamilan irfanan imaaman saalihan. Nit daal bay wut, wutal ku jub. Nit daal bay wut, wutal ku baax. Nit daal bay wut, wutal ku sell. Nit daal bay wul, wutal koo xamante ne imaam la, njiit la, te koo xam ne wallahi ku xam Yàlla la. Ko loolu rek moo nekkoon si Cheikh Keba. Liggéey bu rëy boobu mu liggéey, kenn du ko am ci noflaay, kenn du ko am ci noppalu. Loo koy def rek mooy jóg liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal Cheikh Moussa, ba xam ne wax dëgg Yàlla lépp loo liggéey te Yàlla rek tax, Yàlla dina la ko fay. Ndax yonent yi bi muy rañaan di dem Medina, daf na dafa boobu mbir mi tar na, ndax buñ ko waxee wan si takal aqara bi na nga woo ñi la gën a jege, dem ba si kanam ñu ne dañ la yónni ci ñëpp, mu bugg a jël leeru Yàlla tàbbal ko ci jaam ñi. Ay mbokkam ñoo ko njëkk a sonal, ay mbokkam ñoo ko njëkk a toroxal. Ñun dañ daan jógee Gàmbi ñëw ay cant, ñun ñëpp moo ñuy jox paas, ñu jox di ñu ko jox, ndax xam ne ne oote Yàlla noonu la. Ba tey ñu bugg koy fay, war koy fay, mu jox ñu gannaaw. Waaye nag fay moom même ni baay bu la lebalee te doom nekk fi, boo ko fayee doom ji rek jox nga ko baay ji. Loolu mooy li am solo loo xamante ne def na ko incha allah. Kon ñu ngi sant bu baax, di gërëm ñëpp, di jaar wér a wér, di la ñaanal Baye Mor Yàlla yàggal la fi lool ak télé bi nga xamante ne Daaru la, Daaru TV, te ñu daaru leen yaakaar. Waaw, ñëpp ànd rek njukkal Daaru sa kanam, liggéeyal Daaru, liggéeyal Cheikh Moussa Cissé mi nga xam ne moo ñëw ngir defar jaam ñi.
Waaye ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di gërëm mbooleem ku fi teew, di ñaan lam daan ñaan. Mu ne Cheikh Moussa ne ko seeni dënnangoog seeni kënu, seeni cet làmmiñ ngoog seen doom fetel, seen furti gémmiñ ngoog seen doom fetel. Mu ne lu ngeen song daanu, te lu leen song ma jas tànk mu daanu. Mu ne jox nañu bal fetal goo xam ne duñ ci sox bal, waaye waxtu wum soxee bal tàkk. Kon yal na Yàlla faj aajo yi, mboolem ku fi ñëw yal na Yàlla defar sa saayir, defar sa baatin, yal na Yàlla defaral ñu suñuy xol, yal na Yàlla leeralal ñu suñuy xol, Yàlla jokk ñu ci boppam te bañ ñoo dog. Fépp fuñ jublu yal na ñu ànd ak yiwu Yàlla, yal na Yàlla teraangaal ñu. Képp ku fi indi teraanga, yal na teraanga jooje yal na la ko Yàlla delloo lu ko ëpp, boo fi ñëwati man lu ko raw. Yàlla may wér ak wérle ak jàmm ak jaamu Yàlla ak ngërëmal Yàlla. Jërëjëf, kontaan nañ.
Waa rajo bi ñi ngi ñaanal ak waa télé bi, fépp foo xam ne ñi ngi fay dégg tudd média, yal na ngeen dem ba seen liggéey toll fa. Fépp foo xam ne maam personnel maam tey mu ngi fay dox di fa liggéey, bu ngeen fa liggéey yal na leen fa Yàlla may ndam, te ndam li yal na dem yokkute, yokkute presse, yokkute maam sosuwaay yu bëri. Yàlla am na ko, mën na ko. Nu mu ko defalee yi fi jiitu, yéen ñi topp yal na leen ko suñu borom defal, defal leen ko lu kawe seen jot. Yow nag sëñ bi, depuis fajar ba léegi maa ngi lay bàyyi xel, gis naa ne li ngay liggéey am na pas-pas, am na taalibe, am nag dal. Kon nag loola mooy loo xam ne képp kuy liggéeyloo sa nit wala ngay liggéeyal sa bopp, sa liggéey loola nga ca bëgg. Kon nag alhamdulilah, yal na leen Yàlla defal tawfiq ci daraja inna maam ro saar daan yokkaloo kon barki Sëñ Tuubaa, barki Sëñ Musaa.
Aboneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am ñu da dox.